Moom mbay laa yow mi diin dañ ko war a jëfee, ñu jëfe ko. Dafa war a nekk loo xam ne force la, ñu bañ koo jëfe aussi dafa war a nekk loo xamante ni nii force la. Léegi nag, par rapport ak ba xam dina def ab recul wala dina def taxaw seetlu si li nga xamante ni nii bilan bi mu jot a am si wàllu wi ni mel nag, bon, xam naa ne bu fekkee ne dina si def ab taxaw seetlu aussi, du ko def si xol boo xamante ni xëy na du ko ne, parce que bu fekkee ne rek dañ ko accès si benn angle muy ñi nga xamante ni ñoo di CDEPS bañ defee conférence de presse ak ñi nga xamante ni xëy na ñooy jeune reporter, dégg nga lañ fa wax. Nee nañ ministre bi mënuñu koo jot, bu fekkee ne aussi amul solution, moom na leen woo rek pour que ñoom dinañ ko proposer seeni solution. Léegi bu fekkee ne nag boobu ba léegi daanaka mën naa ne 2 mois yi xanaa su matul aussi léegi mu mat, est-ce que moom ministre bi def na si jéego? Bu fekkoon ne def na ko, ñun ñi ngi yëngatu si wàllum tasum xabaar, xëy na dinañ si am loo xamante ne nii favorable na par rapport ak mbir moom. Léegi nag bu fekkee foofu rek lañ sukkandiku aussi, mën nañ jàpp ko ne ministre bi xëy na mi ngi doxal jàpp ne moom lay doxal, te comme ni ko Sénégalais yi waxee, lépp lu muy def si wàllum jaay doole la, te aussi def loo xamante ni xëy na lu ko neex la, parce que ak yelleef bi nga xamante ne nii moom may sañ-sañu nit taxawal entreprise de presse, li muy def waxul lool noonu. Léegi nag, bon, par rapport ak côté boobu noonu, buñ ko fa tegee, mën nañ jàpp ne du am recul si wàllu yu ni mel. Mais de toute façon, su amul recul aussi, presse bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, muy patron yi, muy entreprise de presse yi, ak aussi képp koo xamante ni nii xeex wàllum liberté d'expression moo la soxal, war nga mën a bokk si combat bi nga xamante ni presse bi daf ko yàgg a mëne, muy fexe ba moom suñu bopp, fexe aussi ba wàllum liberté d'expression, muy wax sa xalaat, nga wax ko librement te dara du la si fekk. Loolu warul nekk loo xamante ni dañ koy kéemaane wala aussi mu nekk loo xamante ni xëy na dañ koy négocier, parce que buñ demee ba koy négocier rek wala ñu koy kéemaane, y a problème. Problème bi nag, bon, dafay nekk kon tout simplement parce que régime bi li muy def, est-ce que dina bëgg vraiment nit ñu véhiculer ko comme niñ ko war a véhiculer? Mais est-ce que aussi dinañ may Sénégalais yi ñu joxe seen xalaat librement te dara du leen si fekk? Léegi nag, bon, ñi ngi xaar ba xam décision bi ni mel, est-ce que ñoom dinañ ko topp? Ba xam nag dinañ ko topp aussi, dafa am daanaka si angle yu bëri, parce que am na loo xamante ni presse bi dañ koy jot, mu di ay aide à la presse. Am na aussi loo xamante ni mooy ay appel d'offre par rapport ak publicité.
Mais quand même, aide à la presse yooyu, ndax jàpp nga ne dañ ko distribuer ñi ko gën a soxla? Ndaxte contrat de publicité yooyu, am na télé yoo xam ne ñu ngi koy joytu quand même, ba tey amuñu ko, dañoo dagg complètement li nga xam ne nii booy seen ay contrat de publicité.
Moom laa wax, parce que bu fekkee ne da nga Cour suprême joxe nañ ndigal rek, ngay wéy ak ndigal loolu aussi ba pare, mais yow nga xamante ni da nga am devoir jàppale par entreprise de presse pour que ni muy doxee xëy na si wàllum koom-koom gën a mën a ñoŋ aussi, te defoo loolu noonu, jàpp naa ne defoo ndigal bi nga xamante ni xëy na moom la Cour suprême de justice dogal. Parce que nag, bon, bu fekkee ne tamit da ngay seetaan nit ki rek te yow yaa ko war a jàppale, loolu déjà dafa mel ne genre sot. Mais pour man, ñu bañ a yegg foofu noonu yëpp, lenn kese moom moo ko mën a waral mooy ministre bi dafay ñëw te xam nañ ne code de la presse bañ koy tëral pour assainir daanaka lu bëri si milieu bi la. Léegi loolu nag, ba mu koy bañ koy def, moom daanaka mën nañ ne mu ngi woon si opposition bi wala est-ce que mu ngi woon si politique ak yooyu noonu yëpp. Mais loolu yëpp, ce n'est pas ce qui est plus important. Li gën a important mooy naka lañ mën a def ba assainir ko. Loolu ñi nga xamante ni vraiment ñoom lañ si ciblé, ñu si bëri bokk, en tout cas bokk nañ si ñi nga xamante ni xëy na tey ñoom ñoo taxawal lool di code de la presse bi. Kon tey bu ñëwee taxaw rek ne lii di presse bi dañ ko war a assainir, parce que gis nañ lu fi nekk, ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal lool, ñoom ñoo ko gën a bëgg, maanaam bëgg nañ koy at léegi mu mat 10 ans bañ taxawalee wàllu wi ni mel. Kon nag, bon, pour man dafa waroon a mën a ñëw fexe nu mu def ba convoqué ñi nga xamante ni xëy na ñoo ŋànk wàllu woowu, mu di acteurs yi, ñu toog mën a xool naka la ñuy assainir milieu. Parce que man d'accord naa ñu assainir milieu bi, mais comme niñ koy defee aussi si yeneen fànn yëpp, même justice bi, lépp dañ ko war a assainir, parce que tamit réew Pour mu dox, il faut ñu xam ku nekk yow yaay kan. Il faut ñu xam vraiment kii wax moom mooy tailleur boo xamante ni tailleur bu légal la. Kii, est-ce que moom mooy baykat boo xamante ni xëy na baykat bu légal la. En tout cas, si angle bu ñu ko mën a jël, dafa war a nekk loo xamante ni ay normes lay doon, ay règles, te aussi ñu def ko si loo xamante ni dafay transparent, kenn bañ a xam ne kii nii, kenn bañ see am yaqin ne kat bon ak parparloo da see am wala yeneen ak yeneen. Te jàpp naa ne bu fekkee woo nañ acteurs yi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ŋànk wàllu wi ni mel, suñu waxtaanee mën nañ trouver solution. Te solution bi nag, bon, nekk loo xamante ne nii aussi, encore une fois, dafay ñëw rek brusquement comme niñ ko bëgg a defee nii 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 benn 3 mois, bon, nga ne kii moo bokk, kii bokkul, kii bokkul. Bu boobaa vraiment dinañ gaañ ñu bëree bëree bëri, te gaañ boobu noonu xëy na ñoom dañ jàpp ne ab jubbanti la woon, mais jubbanti boo xam ne dafay jur safaan lay mujjee.
Dafay jox safaan. Daanaka fi ñu koy balaa ñuy tëj boobu les ponk, déjà gis nañ ne moom Aïssatou félicité na yenn ci ay confrères yoo xam ne ni bokkoon nag ñoom li nga xam ne ni moo di xeex bi. Wante it leneen lu ci am mu di nekk démb ñu ngi koy gis muy jubilé, bëri nag ñi nga xam ne ni andi nañ ci ay réaction. Réaction yi ñu gën a mën a nemmeeku moo di kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati, na ci def attention, ndax moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye daf ko joxe yenn ci ay prérogatives am, te article bi mën na dal ci kawam si jamais mu am dérapage.
Waaw, mais bon, man na jubilé quand même, comme tout Sénégalais, comme tout citoyen. Mais buñ xam te man sax jàpp ma ni dina ko def, parce que nag bon, bu fekkee dañ ko accès tout simplement si ADF, muy Aïssatou Diop Fall moom, pour man li nga xamante ne nii xëy na ñu bëri ñu ngi ko koy njottal, jàpp ma ne dina yegg foofu, parce que nag bon, koo xamante ni def na 25 ans de carrière, yaa ngi dégg chaque jour mu wax ko. Est-ce que mës ngeen a dégg par rapport ak liggéeyam ni mel ñu ne kii kat dafa diffamer diw, wala dafa wax loo xamante ni xëy na dafa safaanoo ak wax loo xamante ni waruñ ko wax si diggu pénc? Déjà bu fekkee da nga dajale at yi nga xamante ni am na ko si métier bi, mën nga am yaakaar que ne li nga xamante ni xëy na ñu bëri liñ koy xalaatal du yegg foofu noonu. Mais de toute façon loolu aussi ñi nga xamante ni ñu ngi koy xalaat, peut-être am na ñoo xamante ne ni moom dañ koy xalaat xalaat boo xamante ni dafay négatif. Maanaam du nekk loo xamante ni dañ koy moytuloo, mais gën koo pousser, parce que bul fàtte ne Sénégal moom mi ngi nii rek.
Te gis nga, à chaque fois ñu ne ko sa chroniqueur xaaj bi yëpp a ngay dem prison, en tout cas mooy loolu.
Voilà, Sénégal ku ñu fi jàpp déjà yéenante lu bon dafay bëri léegi. Waxuma nag bon ku njot loolu rek loolu nga jot, mais en tout cas am na ñoo xamante ni nii vraiment foofu noonu nga xamante ni moom nga xalaat ba laaj ma fa. Ñu bëri foofu lañ koy séentu. Mais nag est-ce que tey maanaam nit ki taxawal benn entreprise de presse am boo xamante ni nii ay nit dañ fay ñëw di daan seen doole, vraiment bu fekkee da nga am problème ak ki nga xamante ni moom mooy propriétaire bi, est-ce que da nga war a faagaagal kër ga, wala est-ce que da nga war a faagaagal ki nga xamante ne nii moom mooy borom yëf yooyu, tout simplement parce que bokkoo leen gis-gis? Te boo ñàkk a bokk gis-gis boobu noonu, am na si raison. Bu fekkee ne moom dafa jàpp ne nii ñuy doxalee gisu noonu, am na droit exprimer ko librement. Loolu maanaam dafa nekk loo xamante ne nii àq ak yelleef doomu aadama.
D'ailleurs tey gis nañ audio moom la def ci unam mu di Aïssatou yore volant bi di dawal.
Di dawal.
Ci ginnaaw mu bind ci "avec tes chroniqueurs anti Sonko". Loolu noonu tey buñ ko gisee bëri na it daanaka réaction, commentaire yi nga xam ne nii daal dinañ koy jur, ndax mën nañu wax ne ñoom dañoo anti Sonko wala daanaka seen ay analyse moo demul fa nga xam ne nii moo di ci sensu état. Je parle pas d'elle, mais quand même de ses chroniqueurs.
Waaw, mais xam nga bu fekkee dañ ko axé tout simplement si Odia, xam nga moom fi muy sukkandi chaque jour mooy li gën a nekk en temps réel, actualité. Si loolu lay sukkandiku, parce que boo xoolee affaire bi mooy ADF nekk si oto bi, ñu def anti chronique anti Sonko. Moom mu nekk si, gis naa benn si feu bi am, yaakaar naa Cour suprême moom moo tàllal Moo tàllal feu vert.
Cour suprême moo taal feu bi. Ministre bi ne ko voilà, mu ngi noonu, elle n'est pas Mais elle n'est pas conforme.
Mu ngi nii. Laissez sa passe, laissez sa presse. Mooy Cour suprême boo gisee seen yére bi ni mu mel noonu.
Laissez sa
Léegi lee mooy ministre communication.
Mais elle n'est pas Mais elle ne respecte pas Le code de la presse, loolu la wax. Mamadou Ibra Kane moo nekk noonu si côté bi, moom waa CDEPS di jubilé. Nee na liberté de la presse.
Mooy jubilé loolu. Léegi kee yor sikkim bi mooy Aliou Sall. Xam nga ñoom maanaam dañuy bëgg a woon que
ci oto bi yaa Bachir Fofana, Doudou Coulibaly, ab Adama Fall, Abou Diallo, chronique anti matin, midi, soir.
Yaa leen Sonko, Abou Diallo
Non mais mbaxane bi ak lunette yi moom da nga koy yëpp gis rek xam ne Abou Diallo la quand même. Mais pour les autres maa leen xàmme noonu rek parce que Doudou nee na xàmme.
Doudou moo nekk si kanam wala?
Non, Doudou mooy borom lu rose li.
En tout cas Ci kanam kan la?
Doudou moo sol lu rose. Ki ci kanam Bachir Fofana.
Bachir Fofana.
Avec ses lunettes et y a Aduche derrière. Ak Abou Diallo moo sol yëre bi, def laxasaay bi sol.
Xam nga ce matin xool naa ko mais xool
Nee na côté de, nee na voilà, chronique anti Sonko, matin, midi, soir. En tout cas ADF et ses chroniqueurs décortiquer naa leen kan ak kan la. Yaa Doudou Coulibaly, yaa Adama Fall. J'espère que Doudou ma attaqué na gratuitement, mais quand même maa ko sol loolu rose noonu de, xaw ma sax kan la ci. Mais en tout cas mu ngi noonu. Loolu noonu yëpp moo xamit nit ñi dañ koy gis di reetaan, mais tey bëri na ñi nga xam ne ni ñu ngi indigné wu kanam quand même ci li nga xam ne nii moo di le ministre def na ko, décision bi nga xam ne nii. Xam nga décision bi mënul wàcc rek ñëpp daal di ci am benn vision bi mu di tey presse bi nga xam ne nii ku ci nekk yaa nga yëg.